Lu bon. Man nag wóoruma que ni yow yaay sama yaay, mais yow bu fekkee wóor na la que ni yow yaay.
Sa doom mooy wax ni Caba nee na wóorul ndax yow yaa ko jur. Kon xam nga lii rek gàcce la. Kon yow waroo wax si TikTok. Xam nga man da nga ne sama doom naa def test ADN, sama doom taxawul ne sama papa juruma, mais yow sa doom dafa taxaw ne yow juróo ko. Kon yow yaa war a def test ADN. Xasit du xaste. Génnal si terrain bi, bu ma la si dugalee man damay toj sa cottu ndey. Du ma la yërëm, du ma la yërëm de. Déglu sa doom.
Plainte ma, man je suis majeure et vaccinée, xam naa lu baax, xam naa lu bon. Man nag wóoruma que ni yow yaay sama yaay, mais yow bu fekkee wóor na la que ni yow yaay sama yaay, war nga xalaat ne bukki du jur muus. Ah non, non, non.
Dégg Caba nee na la bukki du jur muus. Kon ni nga mel rek noonu la mel. Caga si Waaw.
Te bañu ma ci dara. Te man xaw ma ñeneen ñi lu ñuy wax, mais ñi ma dëkkal xam nañ ne li may wax dëgg la. Kon yow li ngay wax yëpp man lijjantiwuma ko.
Waaw.
Fan Ndiaye fu mu yem neex, owal say avocat fu mu yem neex, maa ngi xaar sa plainte yow ba xam. Yow bu plainte de am, man maa waroon plainte, porte plainte ma. Man je suis majeure et vaccinée, xam naa lu baax, xam naa lu bon. Man nag wóoruma que ni yow yaay sama yaay, mais yow bu fekkee wóor na la que ni yow yaay sama yaay, war nga xalaat ne bukki du jur muus.
C'est la première fois ci histoire du Sénégal doom toog ci plateau dinaan man kii wóor ma mooy sama yaay. Bukki du jur muus, bukki bukki lay jur. Kon Caba mu ne bu dee yaay yaayam moom nu mu mel rek mer nga ko pire. Bi ngay dëkk Dalifort, Cité Soleil, sama ginnaaw kër nga dëkk. Waa Dalifort a ngi seetaan, jox nañ ma information yi de. Gis nga bés boo ma woowee ci terrain bu glissé bi, sa géejey dootoo ko jaay Fouta Tampi. Man du ma yërëm de, ay jigéen la yërëm ko koo xaal pulaar. Du la nga bëggoon xaru. Cette fois-ci di nga naan acide devant tous les Sénégalais. Yoo reewoo sax, reewoo ndeem sax, da ngay dof doflu. Waaw.
Non, non, non.
Waaw, reewoo sax, reewoo. Déglul.
Duggee rek yooyu noonu lu waral tànk yi, gis nañu li xew ni ki diggante démb ak barki démb. Lan nga ñuy wax ci mbir yi?
Sama instant bi Fane Ndiaye dafa commencé di ma menacé. Te man xam naa Fane Ndiaye, xam naa li mu capable. Te man dëkkuma ci kër, ci mbedd mi laa dëkk. Lu ne mën na ma arrivé.
Fandiaye sa yaay la, kañ nga ko gëj a gis?
Fane Ndiaye maa ngi ko gëj a gis 27 septembre 2021.
D'accord. Ñaata Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Waaw, voilà, mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ñaata at nga am?
19 ans.
19 ans.
Ban année nga judd exactement?
Ba janvier 2003.
20 janvier 2003.
D'accord.
Lépp doo ko wax yaay. Yow Fan Ndiaye.
Moom bu
Lan moo tax sa doom du la wax yaay? Lu tax mu lay wax Fat Njaay? Bu Fouta Tampi boo ma wooyee si guerre bi dina saf sap si yow. Gisuma ku may ñaan ba ma bàyyi la. Reewoo sax.
Ba ma amee 2 mois la ma abandonné.
Du dégg nga? Lan moo tax sa doom du la wax yaay, di la wax Fat Njaay? Sa doom mu ne ba mu amee 2 mois nga ko abandonné. Kon yow xam nga doo nit ku baax. Nga jur sa doom nga abandonné ko, ne ko 2 mois. Sa doom a koy wax. Bu doon Kaliphone moo wax, ñu ne day fen. Man preuve lay andi. Bu doon Kaliphone moo ne yow 2 mois nga abandonné sa doom, ñu ne Kaliphone bàyyil fen. Mais sa doom moo ubbi gémmiñam. Lan moo tax doo wax?
Ñaata at nga am?
Déglul.
19 ans.
19 ans.
Ban année nga judd exactement?
Ba janvier 2003.
20 janvier 2003.
D'accord.
Lépp doo ko wax yaay. Yow Fan Ndiaye.
Moom bu ba ma amee 2 mois la ma abandonné.
Sa papa mu ngi fi.
Yaa ngi soo waxal si micro bi.
Sa papa mu ngi fi.
Sama papa mu ngi fi waa, mais sama papa moom amul.
Amul ay rak?
Am naa ay doomu baay, am naa benn rakk bu ma bokkal ndey ak baay bu nekk Fuuta.
Lan moo tax nga ne si mbedd nga dëkk?
Si mbedd laa dëkk parce que sama yaay daf maa génne. Bi may génn damaa yoroon bébé bu ndaw. Maman boobu dañ maa césarienne woon.
Da nga yor doom?
Damaa yor doom.
Gis nga sa doom.
D'accord.
Ñu mu am doom, ñu césarienne ko, nga jël sa doom génnee ko. Kon yow ñii di la yërëm laa xamul lu tax ñu lay yërëm. Sa doom bi nga jur mu taxawaalu ba am doom, nga ñëw génne ko kër gi te dañ ko césarienne. Kon yow ana sa yërmande? Ana sa yërmande? Sa doom bi nga jur ñu trompé ko, nga waroon ko jël def ko sa wet ne ko massa doom, li la dal dal na ñu bari, massa. Nga jël ko dàq ko ci bit te dañ ko césarienne, nga feebar ci xale bu amoon 15 ans ba muy am doom. Dinaa si ñëw. Reewoo sax, ay preuve lay andi ba ñu egg fii.
Am Fa fanaan instant bi dafa am ku ma ko dénk parce que man ma fanaan ci mbedd bi moo gën moom mu fanaan ci mbedd bi.
Bébé bi.
Risque bu nekk mën na ko si dal.
Bébé bi.
D'accord. Kan nga dénk xale bi?
Ki ma ko dénk.
Du dégg nga? Waaw kay, di nga yàgg jooy nag, di nga yàgg jooy de.
Sa kanamu seytaane bii di nga yàgg jooy, sa maquillage bu far.
Samay loxo yëpp damm.
Gis nga.
Mbaa ma accidenté benn, mbaa ma AVC bu ma gën a ni may dund. Daanu. Ñu bëri bëggoon nañ ma dee. Yàlla moo dangoogul. Man sama bopp, barke Seydina Muhammad ak sama bakkan njaboot, maa doyal. Bëggatuma dara. Dara safatuma nga daan lan. Man maa dem man ba dund gi mujjee maa soof.
Gis nga fii mu ngi victimisé wu. Di jooy naan dara safuma, dund bee ma mujjee soof. Tey mu taal live, Kaliphone Sall, Kaliphone. Yaa ngi fàtt sa jooy yi. Bu ma teegalaatee sa ndey. Billahi, après ngay comprendre.
Samay loxo tànk damm, mbaa samay loxo yëpp dammandoo, mbaa ma accidenté benn, mbaa ma AVC bu ma gën a ni may dund. Daanu. Ñu bëri bëggoon nañ ma dee. Yàlla moo dangoogul. Man sama bopp, barke Seydina Muhammad ak sama bakkan njaboot, maa doyal. Bëggatuma dara. Dara safatuma nga daan lan. Man maa dem man ba dund gi mujjee maa soof. Mujjee maa soof, safatuma dara. Ndax jëf ci bon ak wax ji bon, même bu nekkee man dama mës a jëf lu bon, d'accord naa. Mais man balaa dara dara di dal sama kaw, man dama taxaw jéggalu askan yëpp. Man dama taxaw, kenn laa tooñ sama àdduna, kenn muy Ousmane Sonko, te téléphone laa wax moom, jéggalante ak moom.
Billahi, barki yonent Yàlla Muhammad, musul wax ak Ousmane Sonko téléphone. Nee na kenn laa jotal baalu ko muy Ousmane Sonko. Day duul. Fouta Tampi boo woon Ousmane Sonko da koy enregistré, tegal ko nit ñi. Na wane appel bi, na wane jour bi ak appel bi, na ko wane. Amul numéro Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du gis appel n'importe qui di ko décroché. Ousmane Sonko doful. Kon nan la def ba woo Ousmane Sonko? Ousmane Sonko du toog jékki-jékki téléphone sonné rek mu ne allo, du ko def. Man mii sax nga xam ne du ma dara, du ma jékki-jékki rek appel dugg rek ma ne allo. Dinaa toog xool numéro bi kan la d'abord. Ousmane Sonko talu ko. Léegi pour mu fen, mu ne woo na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jéggal ko, day duul, day fen. Ousmane Sonko amul jotam. Munoo toog ne Ousmane Sonko moo teppi tuunu Njaga Sekk. Munoo toog ne Ousmane Sonko dañoo war a tàpp xuuri, nga toog naan da nga woo Ousmane Sonko mu jël la. Ousmane Sonko nga xam ne ñun suñu bopp xam ne ni Ousmane Sonko du koy jéggale loolu, ngay toog di fen. Ousmane Sonko bu la jéggaloon dina wax si discours am Fouta Tampi woo na ma, jéggal naa ko. Musoo kaa woo. Foo jëlee numéro Fouta Tampi? Fan nga jëlee numéro Fouta Tampi? Ngay duul, ngay fen, ngay sos, ngay yàq der, ngay fen di sos, yaakaar ne lii di la si génne. Bàyyil fen.
Yëgu leen. Man maa génnaat di ko wax. Ci Jibi Jóob Njaay, kenn laa wax ak Ousmane Sonko jéggalu ko. Mu jéggal ma. Kenn laa tooñ te politique la wër. Mais à part politique, du kenn ci yéen ku ñemee taxaw ne Fouta def na ma lii wala wax na ma lii. Li ma dal nii ngeen jëli ci samay vidéo 2020 yëpp, génnewaat fi ma doon waxee Ousmane Sonko lu bon. Pour lan? Pour dóoraat ma ci kaw.
Pour lan? Parce que yaa def lu ñaaw. Am na nit nekk Sénégal, ay jigéen mot 10 millions de jigéen, musuñu wax kàddu gu ñaaw. Yow bu doon da nga doon wax lu ñaaw Ousmane Sonko, fekkoon sa gëm-gëm la à la rigueur, mais dañ la doon fay. Yow yaay toog fii tey naan Kaliphone Sall doo gor. Yow yaay gor. Yow boo nekkoon gor dinañ la fay xaalis ngay saaga nit ku la defu dara. Yow boo nekkoon gor, Ousmane Sonko defu la waxu la. Ousmane Sonko ba muy toog ak yow jël micro ne kii mooy Fouta Tampi, mais nekkatul Fouta Tampi, Sénégal Tampi la. Gars yi yëpp ne wëy HLM Grand Yoff, vidéo yi ñu ngi fi. Nga ëlbateku Malick Sall, ministre de la justice, woo la comme Fouta Tampi Ousmane Sonko jël na ko, ñoom comme Fouta la ñuy gérer, ñu ragal nga ànd ak Fouta Tampi ak Ousmane Sonko Fouta, gars yi jox la 12 millions. Nga ñëw toog ne Kaliphone Sall dal naa si 12 millions, Malick Sall jox na ma ko, ministre de la justice. Ma ne la wut si terrain nga tabax, nga dem casino bi kat ndey lépp. Parce que lan? Dañ la jox 12 millions pour ngay saaga Ousmane Sonko, doo si jënd daal carax. Moo tax bu ma la gisee nga toog di victimiser wu, di naan may nañ ma ventilo, di nga yàgg ñaan wantaay. Wax ma la ventilo de, wantaay di nga ko yàgg ñaan. Fouta Tampi boo seetloo depuis ay at ya, saa yoo toogee sa TikTok la ngay ñaan rek. Ku may dimbali ma fay sama luwaas, ku may dimbali ma fay courant. Audio nga fi sax Tange Tandian ne ko Tange Tandian 10 000 laa bëgg pour fay sama courant. Audio yëpp génn na fi. Sama sœur a ngi ne audio nga ko, lebu ko 250 000, fay ko. Demal fay ko. Man ñaata yoon laa la dimbali, fay ma. Yónnee naa la 50 000 le 15 bi passé, tey la lan 27, amagul semaine. Sama 10 000 yónnee waat ma ko.
Yónnee ma sama 10 000, na gaaw, na dugaat sama Wave, ma may ko ñi ko yellool. Ab doomu xaraam nga. Man nga naan da ngay ubbil guerre. Parce que boo ma ubbilee guerre, di nga rëccu lu sa yaay doon deewee, di nga bëggoon sa yaay toog fii toppatoo la ba si kanam. Doomu xaj ngay buruxlu si ay coow.
Patriote yi, man dootu ma ci kaw ñëpp, man je n'ai
Doomu xaj. Xoolal fii, xoolal fii, xoolal, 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 xoolal buntu palais, lacrymogène, nga toog di jooy. Da nga yàgg torox Fouta Tampi, da nga yàgg torox. Xoola, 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 xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko. Li yëpp àq Fouta Tampi la, àq Ousmane Sonko moo la dal. Nga ñëw ba buntu palais, ñëpp toog, loolu yëpp gàcce la. Xoola, xoola. Xool ko.
Daa mel ni bombe à gaz.
Nga ñëw ba buntu palais, nit ñi nuñ fa bëre woon yëpp, yow rek yaa si torox. Doo xool sa torox tànga bi fu mu jóge, nga dem baalu ji àq ñi nga war a baalu àq.
Daa mel ni bombe à gaz bi leen dóor nii moo tax bombe à gaz bu ñu